Wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa tey ki ñu indi moom mooy Xaadim Bousso. Kii nii def naa ñëpp xam nañ ko, Xaadim Bousso. Kii nii nit la koo xamante ni dafa jàngi ji woon Arabie Saoudi ba ñëw jaay ngorom, dem nekk sufiyanke, nekk ci tarixa murit. Moom mii nag, li tax ñu bëgg a indi vidéo bi fii pour wan leen rek ne leen ñoom, yéen seen borom xam-xam yi, yéen nitu tarixa yi, seen borom xam-xam yi xam nañ ne ñun ci li ñu nekk mooy alxuraan ak sunna mooy dëgg. Li ngeen nekk ay caaxaan la. Tarixa yi dunduñu alxuraan, dunduñu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Baree bari foofu la ñuy jaar ngir yëpp tarixa yi.
Gis nga.
Ñii yëpp tarixa yi ci tawxiid la ñuy jaar ngir yëpp leen, ndax lenn ci ñooñ tarixa dañoo jël tawxiid fal ko lool. Boo ci waxtaan sax duñ la faale. Waaye wallahi, ku bëgg a taxee ëllëg da nga jéem a xam lan mooy tawxiid, te mooy wéetal Yàlla. Te Sëñ Tuubaa nee na: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Xam-xam yi gën ci xam-xam yi te ñëpp dëppoo ci, ba ca jiitu mooy tawxiid. Moo tax yonente bi sa am li 13 ans yi nekk Makka yépp tawxiid dafa Yàlla di jàngal. 13 ans yu 23 ans la daawa bi, 13 ans, 13 ans Makka, 10 ans Medina, waaye 13 ans yépp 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 tawxiid la doon jàngale. Gisoo ci benn aaya buy jàngale ni ñuy julle wala ni ñuy woore. Tawxiid, tawxiidu rabbina ala ittifaaq, tawxiidal suñu borom, wéetal Yàlla borom subhaanahu wa taala. Suñ Tuubaa ku mos a ñëw ci moom ci tawxiid lay njëkk na Tuubaa xam am nga ko boo ko amul mu jéem mu def ko ci yow, bu ko mënta def ci yow taal ni la toppal sama loxo di dem. Bari ñoom dàqee seen kër ñàkk tawxiid mu tax mu dàqal leen. Kon nim ñu jàngalee tawxiid ci Masaalikul Jinaan ni tawxiid mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi, parce que dafa aju ci ki gën ñëpp, muy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon wéetal borom bi subhaanahu wa taala dafa am solo lool, bal sax mooy li ëpp solo. Waa mbokk yi, loo xam te ni boo faatoo am lay laaj, boo ko xamul lan ngay xam ci àddina? Boo xamul woon lenn ci diine te xam tawxiid, doo sax sawara mukk. Ndax yi xadis bi ma wax léegi, Muaz di ko yonent Yàlla ne aqi jaam, aqi Yàlla ci jaam ñi diñ koy reel war ko def mooy tawxiid. Dajaa teg ni ko aqi Yàlla nag bu ñu defee loola mooy képp ku def loola du la duma bu ëllëgee. Wa xaqul ibaadi ala Allah an laa yuaziba man laa yushrik bihi. Képp koo xam ne bi ngay faatu bokkaale woo borom bi subhaanahu.
Waaw mbokk yi, xam naa problème connexion la, mais li ci gàttal rek moom mooy que ne moo
Boo faatoo, boo fekkoon musoo defal Yàlla lenn lu baax lu mel tarfatu ayn, doo sax sawara mukk ci àddina. Moo tax Yàlla bu ñu nee yow xel day toog yow mu ni malaaka yi: dem leen sawara laa wax. Bu ngeen demee ngeen xool ku fa am benn fepp bu tuuti ci gëm Yàlla, ngeen indil ma ko, dugalal ma ko aljanna. Bu ñu demee xool koo xam te ni musta defal Yàlla dara, ñu dugal ko aljanna. Mbokk yi, ginnaaw ab yéefar boo xam te ni dafa musa mooy Yàlla ci kaw.
Pourtant mbokk yi, moom li mu fi wax nii yëpp, ñun moom lañ leen yàgg a wax ne leen dem leen jaamu Yàlla, bàyyi bokkaale.
Ba mu demee ba ñu xàcc jeesi nar koo rey, mu tudd Yàlla ni ashhadu an laa ilaha illa wa anna rasulullah. Usaama rey ko, ñibbi si yonente bi di ko wax ba Usaama naan: ay waay man fu ma jëm, ay waay lii waroon naa fekk doonu ko ma ab jullit. Naan ko: maza tafal bi laa ilaha illa allah ida jaat yawmal qiyaama? Bu laa ilaha illa ñëw taxawee yawmal qiyaama, nooy def ak moom? Aqataltahu ba'da an qaala laa ilaha illa allah? Yow kon da ngaa rey nit ginnaaw ba mu waxee laa ilaha illa allah. Wala tuaadu man ra
Def naa mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo, mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Te pourtant ñun moom lañ leen di wax ne leen na ngeen jaamu Yàlla, wéetal ko, bañ ko bokkaale ak dara. Ngeen foog ne ñun li ñuy wax nii suñu diine la wala dañoo contre mag ñi wala yu demee noonu. Waaye lii Yàlla moo ko jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. 13 ans yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul dara lu dul lan? Tawxiid. Te tamit boo ñëwee ci alquran, Yàlla subhanahu wa taala tamit loolu la doon sant yonent yi.
Yonent yi loolu lañ doon wax seeni xeet: yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru. Yéen samay nit, yéen samay xeet, jaamu leen Yàlla, amu leen beneen Yàlla bu dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, mi ngoog.
Baatub laa ilaha illallah, Yàlla waxul ne wax ko, dane xam ko la wax. Faalam annahu laa ilaha illallah. Baat bi dañ koy xam, ndax baat bi seede la, daa am looy seede. Wa ma shahidna illa bima alimna illa man shahida bil haqqi wa hum yaalamuun. Kuy seede dëgg day fekk nga xam li ngay seede lan la. Moo tax baat bi ñu bëri dañ koy wax suba ngoon, waaye xamuñu lan lay teg. Buñ noppee def lu safaan ak baat bi. La ma dof ba waxoon, ab dof la, waaye wax ja moom du waxi dof. Dane man damaa mënta jeexal Fatiha. Ma ne ko ah waaw, lu tax? Mu ne ma man daal saa yu ma ñëwee ci iyyaka na'budu dama naan tuxet, ndax damay xam ne su may noppi def safaan. Ma ne ko waxoo yow, yow yëpp mbiri wàcc na, ñeneen ngay waxal yow. Yàlla day jaaral dëgg di ko jaaral feneen. Yàlla day wane dëgg di wane ay misaal di ko jaare feneen. Li yuriyahu kayfa yuwaari, ab xeex la woon. Fa ba'asa Allahu ghuraban yabxasu fil ardi. Ah, lan moo tax xeex bi? Li yuriyahu, dafa am lu mu doon wane moom ba xeex boobu dafa am lu mu doon wane. Léeg-léeg Yàlla jaarale ci làmmiñu koo xam ne day romb rek wax, te fekk sax du nit, dafa nitoo di ko, waaye li mu wax yow yaa ko moom boo dee borom xel. Loolu day am lu bëree bëri. Laa ilaha illa hu, baat bi dafa laaj xam, baat bi dafa laaj nangul ko, ndax baat bi daa am lu muy lay ga, mooy dafa am lu mu lay ga, lu mu lay def loo lu mënta ñàkk. Ndax ndagam da nga nekk amul kenn ku ci jaamu ci dëgg ku dul moom. Boo noppee xanaa da nga jaamu nag, wa illaa nga safaanoog sa li nga wax. Amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom. Boo noppee ne xew di xoole, doo jaamu. Julli daa amut, woor daa amut, joxe asaka daa amut, yooyu yëpp ay jaamu Yàlla, ay jaamu la. Baat bi dafa laaj dëgg. Moo tax naafiq yi woon Màkka ñi ngi ko doon wax, waaye Yàlla nee na li ñuy wax du dëgg. Ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kadibun. Ndax li ñuy wax bokkut ak lañ fas ñoom. Baat la boo xam ne dafa laaj nangu. Ku rëy du ko jël, ku rëy du jël baat bi. Innahum kaanu ida qiila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruun. Ku rëy du jël baat bi. Ku bëgg a tëdd ci kaw nit ñi di leen noggutu du mën a jël baat boobu. Kuy jàngale baat bi sax da nga koy xatal. Am néeg bu fekkee ne ña fa nekk kenn daa suulu dara, dañoo raflewu, waaye lampe ba moom kenn taalu ko, dañ ko bàyyi noonu. Nga ñëw rek jubale ci lampe koo taal, danañ la yuxu ñoom ñëpp, te defoo dara nag. Taalub lampe doo nga bëgg a def, waaye lampe bi li ci nar a juddoo moo tax ñu lay yuux. Ñu bëri li ñuy leeral muy laa ilaha illallah, bu leeree ci bopp nit ñi dañuy dem féete ak Yàlla ñoom. Te daa am ñoo xam ne bala ñoo mën a naanum ndox daa nëx. Am na ñooñ bala ñoo mën a naanum ndox daa nëx, ndox mu sell mënuñu koo naan. Ci réeru nit ñi, ci ñàkk xamu nit ñi, ci la ñuy dund ñoom. Loolu moo tax ku ñëw di leeral nit ñi ab noonu lañ lay jàpp. Te nag jaadu na wax dëgg Yàlla ñu leeral nit ñi seen borom Yàlla, ndax daa amut lu gën a maandu di wax ak nit ñi naan leen Yàlla mi leen bind lii la wax, laa ilaha illa hu. Yonente yépp loolu lañ fi nekke woon. Borom bi nee na wa ila tamuuda axaahum saaliha qaala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru. Loolu mooy laa ilaha illa allah. Wa ila aadin axaahum huda qaala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru. Yonent yépp maase nañ ci baat bi. Yonent yépp dañoo maase ci baat bi. Wa ma arsalna min qablika min rasul, suratul anbiya la nekk, illa yuuxa wala illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabudun. Muusaa lu ko Yàlla wax? Laa ilaha illa ana faabuduni. Loolu ko suñu borom Yàlla wax. Kon wa ilahukum ilahu waxid, laa ilaha illa hu arrahman arrahim.